Mbokk yi, ngi leen di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. 7 heures tegal 30 simili. Bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, njiitu réew Macky Sall lu yées 30 simili dina jàkkaarloo askan wi, moom mi ni xaar mu samp gouvernement bu bees. Boobee gouvernement ëllëg kon bu 11 waxtu jotee ci la ñu xam premier ministre bi, midi gouvernement bi kon mu daal di koy formé, bu sukkandikoo sunu naataango yu rajo télévision bu Sénégal. Ca jamono jooju, ki fi nekkoon tête de liste, nekk député di Aminata Touré, moom bind na bataaxal jagleel ko Macky Sall, tiit ci kaaraangeem, ne dafa am ñu jege moom njiitu réew mi ak soxnaam ñu ko bëgg a faagaagal. Dinañ ci ñëw ci ay réaction. Maître Madické Niang moom nekkoon fii candidat ci élection présidentielle yi, ne rek la xew ca Assemblée nationale bett ko, ba tax na rek mu doon woote ak waxtaan ci kujje geek pouvoir bi ngir lu ni mel bañ am, ndax dafa jàpp ni rek Sénégal dañ ko war a pencoo. Mi ngi yëkkati kàddu yooyu ban amalee cérémonie officielle bi fële ca Touba. Boobee cérémonie officielle tey ji suba la woon ci njiital ministre de l'Intérieur Antoine Diome mi nga xamante ni moo fa teewal gouvernement bi, ak porte-parole xalif général des Mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Mel ni kon ñëw nañ rek ci bilan màggal Touba bi nga xamante ni jeex na. Ca jamono jooju, ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé moom daal dinay publier liste footballkat yi nga xamante ni ñoo war a jongante match xaleto diggante Sénégal ak Bolivie ak Sénégal Iran. Du toll kon ci juróom-ñaari footballkat yu bees ñëw nañ. Am na ñaar ñoo xamante tamit dellusiwaat nañ ci équipe nationale, ku mel ni Noah Fadiga, doom ci Khalilou Fadiga, moom it convoqué nañ ko. Bu ngeen taaxirloo, ñu yaatal xibaar yi. Daleen jàmm mbokk yi. Président de la République ci kanam dina jàkkaarloog askanu Sénégal, wax ak ñoom ci discours à la nation, 20 heures la incha Allah. Ngeen di dund événement boobu fii ci Télévision Futurs Médias ak sun ay éditorialiste. Moom président Macky Sall, ñuy xaar gouvernement bu bees ginnaaw bi ñu sampee député ca Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci sun naataango yu télévision nationale nag, ëllëg bu 11 heures jotee dinañ xam kan mooy premier ministre bu Sénégal, muy poste boo xamante ni supprimé na ko ban ko falaate ci atum 2019. Buñ ca tegee waxtu kon gouvernement bi, muy ministre yi nar a ànd ak moom ci boobee liggéey, danañ ko xam. Moom président Macky Sall, ñu koy xaar nag moom ak gouvernement gi, premier ministre bi, ci lu am solo, ndax jamono ji mën nañoo jàpp ne Sénégal ci crise la nekk ci wàllu économique, jafe-jafe askan wi. Mu mel ni kon ñoom daal duñ am temps boo xamante daal li naan état de grâce. Ibou Diouf.
Ñu doore ko ca Assemblée nationale, aw coow lu bëri lu fa juddoon fan yi, xiiroog ngaayoo, ku ci nekk bëgg a fësal sa taxawaay ak parti bi la fa yóbbu. Loole nag bëri na ci réew mi ñu ko ñaawlu woon, ndax dañu ne dañ leen fal ngir ñu teewal leen. Boo si yokkee nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñenn ci askan wi ñu ngi koy dund jamono ji, ndax seeraayu dund bi, géej gi daanaka amatul jën, ñenn ñi njort ne rek navigateur yi bàyyee ko biti réew génn ñu ci li ni mel. Ndoxu taw bi ba léegi bëri na ci ay bërëb yoo xamante ne boo fa demee ñu ne xuus. Secteur d'activité yi bëri na ay syndicat yoo xamante ne saa su nekk ñu ngi yëglu. Moo tax ñu ne jamono ji moom réew mi bëri na coow lool. Ñu ne nag ci loole njort nañ ne njiitu réew mi Macky Sall dina ci indi ab solution, ndawatina li nga xamante ne moom la ñëpp di xaarandi jamono ji, mooy teg fii ab gouvernement bu bees. Li am bi am mooy ku ci mën di nekk tamit di nga am loo xamante ne askan wi duñ la ko baal benn yoon, ndax dafa jàmp te foow ñu indi ci ay pexe. Bu dee nag ki nga xamante ne moo nar a jiite gouvernement boobu, dara leeragu ci bu ñu sukkandikoo ci la xew Assemblée nationale, ndax bëri na ñu doon tudd ay tur yuñ fi xam, waaye njiitu réew mi dénk lenge yi ki nga xamante ne mooy Amadou Mame Diop. Loolu moo waral observateur yi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu presse bi nee nañ boo moytuwul beneen mbetteel dina am. Waaye li ci ëpp solo mooy ñooñee li nga xamante ne ñoo war a doon gouvernement bu bees bi, ñu ngi xaar ci ñoom ñu gaaw a indi solution ci seeraayu dund bi, lu mel ni ciment bi, courant, ndox ak li ni mel, ak ñàkku kaaraange bi ñu nemeeku ci wàllu gox goxaan yi, ak itam mbënd mi nga xamante ne saa su nekk dañ koy faral di gis at bu nekk. Ñooñe nag ñuy xaar gouvernement bu bees bi, ñu ngi sàkku ci ñoom tamit ñu taxaw taxawaay ba xamante ne fii ak 2024 askan wi dinañ dund naataange laata ñuy xool ki nga xamante ne moo war a yoraat réew mi ngir doxal ko ci yeneen anam.
Jërëjëf Ibou Diouf. 20 simili kon ak benn moo des suñu digganteeg discours à la nation bu président de la République. Moom njiitu réew mi, ki fi nekkoon premier ministre am di Aminata Touré, jiite woon liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi te nekk it député ca Assemblée nationale. Ginnaaw kon ba nu falee kii mu àndal nii ca campagne bi di Amadou Mame Diop, mu nekk njiitul Assemblée nationale, gedd na. Moom nag tey ci suba it génn na benn lettre daal di rek ne président Macky Sall ak soxnaam dafa am ñu leen jege ñoo xamante daal dañ ko bëgg a faagaagal, faat bakkanam. Ba tax na kon muy dànkaafu moom njiitu réew mi. Waa COJER jàpp ni Aminata Touré bu mu gedd, Benno Bokk Yaakaar mooy place am. Am na it ñoo xamante ni ancien premier ministre ñoom it yëkkati nañ kàddu ci lu ni mel. Habib Faye ànd ci ak Pape Sangone Mbaye.
Mimi Touré xalaatut bàyyi benn yoon, donte sax 12 fan ci weeruk sàttum ngar gi doon na loo xam ne ci dund politique am dootu ko fàtte ba mukk. Moom moo woon joriñ gu njëkk ci gouvernement bi di artu njiitum réew mi Macky Sall ci ab bataaxal ñeel itam dundinam waaye kaaraangeem. Waral na ñii di waa COJER ñoom jóg ngir xëpp ndox ca taal gi balaa muy ëppi loxo, te it la ñuy gën a sàkku moo dik Mimi des ak ñoom.
Président Macky Sall moo nekk le leader de tout le monde, mooy leaderu ñëpp. Donc tey lii bu amee, li ñuy ñaan mooy nekk menace l'intégrité physique et cetera, loolu yëpp bañ a am. Madame Mimi Touré continuer ànd ak président de la République, président Macky Sall, bañ a déglu kàddu noon yi, bañ a déglu kàddu ñi nga xamante ne bugguñu tey lu dul Mimi Touré ak le président Macky Sall ñu tàqali ko. Loolu du lu ñu gënal.
Ca ñu jóg ngir nasaxal ko ba sax di yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëm ca moom, ka kay xelal ci wàllum communication dafa bëgg lépp leer.
Loolu yëngalu ko, maanaam menaces yeeg essayer bëgg a dal ci kawam, bëgg ko faagaagal, yooyu yëpp tey sénégalais yi moo tax mu jël décision tey pour informer, bind le chef de l'État, le président de la République et de tous les Sénégalais.
Ndegem Mimi sax doonut lay gàllankoor liggéeyu Benno Bokk Yaakaar, gis-gis yi daa waroo.
Obstacle le plutôt ci troisième candidature bu président de la République, président Macky Sall bi nga xamante ni moo fi nekk. Ndax tey loolu amul dara lu bees tey lu nit ñi gis ci taxawaay Mimi Touré ci par rapport ak troisième mandat.
Du obstacle. Madame Mimi Touré mënul causer obstacle à l'Alliance pour la République ou à la grande coalition Benno Bokk Yaakaar. Wante man li ma gënal mooy mu bañ a génn bay nit ñi di jàpp ne obstacle la wala du obstacle.
Mu ne mi ngay jot ay menaces ak i kàddu yu ñaaw, moom mi nekkoon njiitug CSE, muy député bu 14e législature bi. Waaye digganteem ak njiitum réew mi Macky Sall rataxatut benn yoon depuis ba ñu jëlee Amadou Mame Diop ca kawam, tabb ko mu jiite ñaareelu institution dëkk bi.
Ñi moom ay activiste lan nekk it ay artiste ak borom xam-xam yi bokk ci société civile nekk ci Afrique. Li ñu bëgg mooy mandat présidentiel yi ci Afrique yëpp ñu daal di koy limité, yemale ko ci ñaar. Loolu nag campagne bi ci Ndakaaru lañ ko bëggoon a lancé, jaarale ko ci concert, wante concert boobu préfet bu Ndakaaru daf leen a tere, di sàkku ci ñoom ab autorisation. Ñoom ñi nag am nañ ci njaaxle ndax jàpp na ni concert bi fa muy am ab lieu privé la, donc soxla wut li naan autorisation. Tey ci suba lañ ci doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, Alhassane Ba Gervais Yao.
Seen kàddu la ñu bëgg mu jip ngir ñu fexe ba li nga xamante ni moom mooy mandat yu ëpp yi fii ci Afrique ñu dakkal ko, yemale ko ci ñaar. Ab campagne la ñuy waajal, ñu koy tàmbali ci samedi gi ci ab concert.
Parce que ñun ñëpp dañu xam ne mbir boobu mooy mën a tax suñu continent jëm kanam. Xeex yu bëri yu am ci dëkk yi, c'est parce que alpha am ay président yoo xam ne dañoo ñëw pouvoir dugg ci affaire troisième mandat, quatrième mandat, bañ a dem, et loolu moom lu muy indi ci dëkk yi ñëpp gis nañ ko.
Suñu nangoo ne deux mi-temps la ñuy jouer, mënoo en plein match ne non, trois mi-temps la ñuy jouer, soi-disant man pareguma, xam nga amoon naa beneen ngalaju, beneen duut, xam nga beneen yàlli bu ma waroon def. Non, y a plus de yàlli. Soo amee aussi benn adversaire boo xam ne dafa mën a football, mais ko mu jouer, su la yàllee aussi nga xam ne loolu la Yàlla dogal, xam nga. Donc affaire bi football la, deux mi-temps la ñuy play, ñoo ko d'accord, xam nga noonu lañ koy, noonu la ñu tàmmale, noonu loolu la ñu war a eggale match bi. Et donc c'est de ça qu'il s'agit. Donc loolu moo tax ñu def benn collectif.
Fi ñu bëgg a amal seen concert bi, donte lieu bu privé la, ñu ngi sàkku ci ñoom ñu wuti autorisation bu préfet. Li ni mel jaaxal leen.
Hôtel Radisson la ñu contacter, waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu seen condition, ñu nangu. Mais après ñu ñëw wax ñu nekk finalement dañu soxla am autorisation préfectorale balaa mën a organiser concert boobu. Loolu moo ñu xaw a jaaxal, mais bon, bañuñu. Suñu organisation ñu nekk Sénégal wax nañ leen ko, ñoom dem nañ ba seeti autorité wu, enfin commissariat, dem nañ gis commissaire yi, waxtaan nañ ak moom.
Ñu ngi ñaan autorité yi ñu dëggal kàddu Macky Sall. Mooy Macky Sall dafa bind ci constitution ne nul ne peut faire plus de deux mandats. Moom moo ko bind. Donc ñun dañuy ñëw pour jàppale ko ci liggéeyam. Maanaam nee na bëggul trois mandats.
Bu weesoo concert bi, am na ay activités yu bëri yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal.
Am na benn sommet tamit, benn sommet bu ngand bu ñuy préparé. Bëggoon nañ sax sommet bi ñu def ko fii Sénégal ak président Macky Sall. Xam naa incha Allah suñu négociation yi su mënee avancé tam, Macky Sall nangu ñëw présider sommet citoyen boobu panafricain boo xam ne nañu waxtaan ci bonne gouvernance, waxtaan ci démocratie.
Collectif bi, ñi ko ŋànk ñu ngi bokk ci ay réew yu bëri: Sénégal, Côte d'Ivoire, Bénin, Togo, Niger, Gabon ak yeneen réew. Objectif am mooy ñu fexe ba yegg ci li nga xamante ni moom mooy limitation des mandats fii ci réew yu fare ci Afrique. Ñu ngi sàkku kilifa yi nekk fii ci Sénégal ñu gunge leen ci seen campagne bi.
Wàllu politique ba léegi, maître Madické Niang nekkoon fi candidat élection présidentielle, ancien ministre des Affaires étrangères ak yeneen ndomba tànk ci état bu Sénégal, moom yëkkati kàddu rek ñaawlu la xew ci Assemblée nationale barki dem ban koy installé ak xiiroo ngaayoo ba ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Moom nag jàpp na ni ngir institution boobu dox, waxtaan munta ñàkk, ndax rek kon loolu la leen waxoon, buñ ko defee woon kon duñ yegg si foofu. Mi ngi yëkkati kàddu yi tey ci suba ca Touba bin amalee cérémonie officielle u màggal gi. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Diop.
Gis nga bésu Assemblée nationale bi ni askan wi amee naqar, te boobu lu jiitu yedd naa leen ni leen kat na ngeen waxtaan. Su ngeen nangul waxtaan, mën ngeen toog ay fan samp bureau dana jafe, wala lu ñaaw dana xew ba réew mi yépp duñ ko rafetlu. Dama ni sa ëllëg sa ba noo séddale ay poste, est-ce que coow la bëriwul? Coow la bëriwul, parce que d'accord nañu ki nekk ni lii nga war am. Bi nu waree waxtaan problème yi nga xam ni moo tax bés boobu fitna am, mais suñu toogoon nangu délégation groupe bi nekk wut ñaar ñu ko teewal, ñu toog waxtaan ba d'accord si ay principe. Loolu du ay compromission. Réew mi du fitna moo koy yor. Réew mi doon na li mu doon te amul or. Réew mi doon na li mu doon te booba jëfandikoo gul oram. Doon na li mu doon te booba pétrole am commencé gu ko jëfandikoo. Lu ko may réew mi jàmm ak ñaanu mag ñi. Kon loolu dañ ko jëm saxal bu baax.
Dañ des ci résidence Khadim Rassoul, foofu la cérémonie bi amaloon. Gouvernement bi nag leen fa teewaloon di maître Antoine Félix Diome mi ngeen di gis noonu, nekk ministre de l'Intérieur. Moom daal di ñëwaat rek ci gestion inondation yi, di mbëkk mi ak it mbënn mi. Ñëw na it ci li nga xamante ni kon moom mooy wàllu ndox mi. Touba am na ci jafe-jafe, gouvernement bi nee na bëgg na cee indi saafara ngir rek beneen édition loolu mën a indi ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la askan wi dund. Kin dénk kàddu xalif général des mourides di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir, moom it ñëw na rek ci message bi nga xamante ni Serigne Mountakha moo ko jox, mu daal di ko yeggee taalibe yi. Di sa Prera ak vidéo mobile bu TFM.
Antoine Félix Diome moo jiite woon délégation bi ci cérémonie officielle ba. Ginnaaw kàddu ngërëm ak cant, ministre de l'Intérieur addu jëmale ci mbënd bi, jafe-jafe yi mu jural askan wi, waaye tamit taxawaay bi ci état bi taxaw.
Lii nga xamante ni nag mooy nawetu ren bi te ñu nekk ci màggal gi, wax nañ ko léegi, fàttali ko, bi muy tàmbali amoon nañ ci njàqare, waaye ci jàppandalu ñaan yi ak ci taxawaay yi, sa borom sotti na ndox mu bari, mu indi loraange ci yenn doomu aadama yi nga xamante ni ñi ngi yeewoo ci réew mi. Fii ci Tuubaat am nañu fi loru, ñu leen di massawu, di jaalewaat ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakken. Waaye ba mu amee ca saasa, le président joxe ndigal ni nañu taxawu képp koo xamante ni aajowoo nga ñu ñëw ci sa wet, indil la li nga xamante ni moom mooy soutien wu état bi. Ba tax na mu déclenché woon plan Orsec bi. Lii nag nga xamante ni moo des suñu diggante nawet bi, sëriñ bi président mi ngi ñaan yàlla na di ko ñaan sëriñ bi mu ñaan ko, xam na ni naka jekk ci loolu la nekk, di ñaan suñu boroom yeggale ko ak jàmm, mu doon nawet bu barkeel.
Ci tontom, Cheikh Bass Abdou Khadre fàttali mbooloo mi ana nan la ab taalibe war a mel, waaye tamit fàttali bépp jullit ci nu ñu war a sàmmee njaboot gi.
Kon nanu ko jox suñu lépp te bañ a desal dara, ndax nee woon na: ku ma jox sa lépp ma téye la sa lépp, ku ma jox sa leen téye sa leen, la nga ma joxoon ma defaral la ko. Te ku sellal sa pëstéef, loo dugg mu fekk la ca, te ku ne mën nga koo natt ci boppam. Te Serigne Saliou Mbacké daana wax ne yaakaar ju tas miinu yoonu kër Serigne Touba. Serigne Touba wax na ci lii melokaanu taalibe. Nee na képp koo xam ne nee nga am murid saadix la, bu dee dëgg ci yow, boo xoolee melokaan yii mu nekk ci yow, na la wóor ne sag murid wér na. Waaye bu ca lenn manqué rek, na nga xam ne sag murid wérut. Yaa ko wax, waaye Serigne Touba jàpp ko. La ci jiitu nag mooy dëggal ci sopp su sëriñ ak lum la digal nga def ko, lum la tere nga bàyyi ko. Wa ba ca resit mooy bañ a dingat sab sëriñ donte ci sam xel la. Ba ca resit mooy wama huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Kon nag sëriñ bi wax na ne nañu xam ne loolu mooy buum gi lëkkale taalibe yi ak Sëriñ Tuubaa. Képp koo xam ne def nga loolu wala mandarga yooyu nekk ci yow, na nga xam ne sag taalibe wér na. Ku ko deful nag, Sëriñ Tuubaa daan wax nit dana ma tuddoo te bokk ci sama njaboot, boobaa nañ jàpp ne loolu ca la bokk.
Cérémonie officielle bi moom moo tëj 128e édition bu Grand Magal de Touba. Année bi di ñëw nag mooy 129e édition bi.
Jëf di sa pare ak gërëm équipe bu TFM ba ndee woon ca Touba doon leen dégtal kon googe màggal. Mbokk yi, fi leen ñam ngeen ci xibaar yi ci kanam, incha Allah sunu équipe dinañ fi teew ngir rek ànd ak yéen ci discours à la nation bu président de la République. Binta Diallo, ci nga bokk, toilette nga ba jekk, macha Allah.
Waaw, ñuy xaar président rek à 20 heures mu war a def un discours à la nation. Toll nii nag ñëpp a ngi xaar président. Boo déggee les réseaux sociaux, boo déggee les Sénégalais qui parlent, ñu bare nañ ngi wax xëy na ne gindeeku. Da leen di gindi ci troisième mandat bi, waaye lu ci mën a am, moom diggee woon na ko après les législatives.
Incha Allah.
On attend le président à 20 heures.
Jërëjëf Diawo, dina fi teew, Souleymane Nia ak Abdoulaye Cissé ak professeur Maurice Soudieck Dione. Ñu ngi leen di bàyyi kon ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias.